Yéenekaay yi dañu leen koy yëral as tuut.
Li ci yéenekaay yi.
Dañu koy doxee ak Solo Média bi nga xam ne fësal na Solo Média Group bi nga xam ne yaatal na lu jëm ci projet am ngir rek ëttu taskatu xibaar boo xam ne dafay yaatu bu soppiku bu indi leneen xar kanam bu bees ci wàllu ko média. Yaatal gi bu weesoo Africa 7 ba noppi, fexe nañu ba Leeral FM ak Leral TV, daanaka doxalin beeg ligne éditoriale beeg lépp loo xam ne ñeel na programme bi mi ngi ci loxo Solo Média, mu fas yéene koo doxal. Fréquence yi yaatu, daanaka dem ci Ndakaaru, Thiès, Touba, Kaolack ak yeneen i diwaan. Ba tey Solo Média ko Solo Quotidien fësal ne Sonko ak Akhannouch ña ngay woote ab dal ci li nga xam ne moom mooy diplomatie sous tension ginnaaw final ba nga xamante ne moom moo amoon foofu ca Rabat. Source A ci xëtam bu njëkk di ñu wax ne njiitu réew mi mel ne na fi mu toll nii kuy joxe xaalis bu bari, presse patriotique bi mel ne dañu leen a fàtte. Moom ëttu taskatu xibaar bi di Source A jàpp ne journaliste yi de moo ne def nañu rôle bu am solo. Conférence de presse avant match yi sax dafa mel ne ñoom ñoo doon tontu seen naataango yu Maroc yi nga xam ne dañoo mel ne kuy song kii di Papa Thiaw. Ba tax na ab xëy na koppar gu toll ci 2 million jàpp 5 million moo nañ koo jox taskatu xibaar yooyu nga xamante ne def nañu sacrifice ngir gaynde yi indi ndam li fii ci réewu Sénégal. Dakar ak Rabat ba tey ñu ñuy xamal ne ñu ngi joué carte dal, maanaam lépp loo xam ne dafay wote dal ci ñaari réew yooyu ginnaaw incident yi nga xam ne am na ci final bi dox ci diggante réewu Sénégal ak réew bu Maroc, te Sénégal jël raw gàddu gi indi coupe bi fii ci réewu Sénégal. Message de cœur moom la Info wax quotidien, message de cœur pour le Sénégal. Papa Thiaw moom moo ko wax, moom mooy entraîneur équipe nationale bu Sénégal. Nee na lenn rek laa ci jublu woon, protéger ñi nga xam ne moom mooy samay joueur, ndax dañoo jàkkaarloo woon ak injustice. Ba tey journal bi di Rewmi Sport wax ne quatre lions dans le 11 type de la CAF, muy Papa Gueye, Sadio Mané, Moussa Niakhaté ak Gana Gueye. Marocain bi di Walid Regragui moom nag moom la ñu def meilleur, Regragui moom la ñu def meilleur entraîneur ci kanamu Pape Thiaw. Pape Thiaw Algérie moom dañu ko sanctionné, CAF moo ko sanctionné. Direct News ñëw na ci ñun ak ki nga xam ne moom mooy José González bi nga xam ne dina ñëw fii ci réewu Ndakaaru. Moom nag li nga xam ne moom moo tax mu gën a siiw mooy 37 milliards yi nga xamante ne décaissé woon na ko ci montant global bi nga xamante ne jàppee woon nañ ko ci mbirum ASER. Coowal ASER googu kon des ba tey di wéy. Tribune Quotidien ngi ñu waxal ne Yacine Faldé ma ngay activé ñaari portable yu Farba Ngom yi. Tribune ci xëtam gu njëkk ne dinañu dem ci beneen mandat de dépôt bu Farba Ngom, te moo ne Farba dafa feebar. Loolu Tribune wax. Magistrat bi di Ibrahima Dem jàpp ne lu jëm ci wàllu dossier boobu justice daf ko daal di politiser. Levée immunité parlementaire bu Farba Ngom, procédé boo xamante ne xëy na dem na ba fi mu toll nii ci réewu Sénégal ne nañ dañ ko banaliser. Tribune moom moo wax lu nu mel. L'Observateur ci xëtam gu njëkk ñëw ci koppar gi nga xam ne jox nañu ko gaynde yi nga xam ne ñoom ñoo indi coupe bi fii ci réewu Sénégal. Koppar gu bari nee na jox nañ leen ko. Fédération bi génnee na ay chèque am, daanaka jox koppar googu ñi nga xam ne ñoom kon ñooy gaynde yi ci li nga xam ne kon moom moo jëm ci li ñu yegg si mooy jël coupe bi. Moom Crépin Diatta ñëwaat na ci feebar ba mu feebar foofa ca bésu final ba. Nee na am na ñeenti malaise ci jouru final bi. Loolu nag confidence yoo xamante ne moom Crépin Diatta wax na ko, mu nekk ci xët bu njëkk bu journal bi di L'Observateur. Sénégal Maroc ginnaaw final bi, rumeur numérique, loolu Sud Quotidien moo ko def ci xëtam bu njëkk. Ñaari njortu gouvernement yi waxtaan nañu te waxtaan bi du fi yem, ndax moom élimaanu jëwriñ yi dina sol dàllam dugg ci roppalaan dem ba foofa ca réew ma ci ab ndaje boo xam ne am na fa. Bokk na ca waxtaan wañ cay waxtaane doomi Sénégal yi nga xam ne ay supporters lañu te ñu nëbbu leen jant bi foofa ci réew bu Maroc. Yor yor ci xëtam bu njëkk nee na coopération historique diggante réewu Sénégal ak réewu Maroc. Ousmane Sonko arbitre bi nga xam ne moom mooy dalal bu ñu fexee ba sport bi nësaxal sunu diggante yi nga xam ne am nañu ko ak réew bu Maroc. Le Populaire wax ci li nga xam ne Vox Populaire wax ci li nga xamante ne moom mooy kaddu yu Pape Thiaw yi, xët woo xamante ne defal na ko ko. Pape Thiaw nee na lenn rek laa ci jublu woon mooy fexe ba samay joueur nu ma leen aaree face à l'injustice. Le premier ministre des deux pays joue un match amical. Nee na match ba jeex na, sport bi match amical moo ci des, muy xaritoo ak déggoo nga xam ne ñaar réew def na ko. Ousmane Sonko ak Elimanu jëwriñ bu foofa ci réew bu Maroc moom la ñuy joué. Ba tey ci Point Actu ñëw ak ñun ci li nga xamante ne kon moom mooy Sonko ak Akhannouch bi nga xam ne dañoo bëgg a dépassionné après final bi, fexe ba coopération bi dox suñu diggante nañu ko gën a lëkkaloowaat. Moom Point Actu wax ne gouvernement bu Sénégal.
Ma ngay woote dal ci yenn xibaar yoo xam ne ñu ngi koy génnee. Nee na it commission bi nga xamante ne commission mixte bilatérale la war a am ca Rabat 26 jàpp 25 ci weeru janvier, dinañu ko amal foofa ca réew ma. Dakar jàpp na ne épisode bi war nañu ko dépassé, dépassionné ko. Moom ba tey ci xëtam bu njëkk, moom Point Actu, ñëw na ci li nga xamante ne moom moo jëm ci sécurité routière. Nee na président de la République bëgg na ñu taxawal ay mesures yu mu gën a gaawee. Wax na it ki nga xam ne moom moo jëm ci Leral TV ak Leral FM. Ginnaaw Africa 7, Leral TV, Leral FM mi ngi ci loxo Solo Média ci doxalin beeg lépp loo xamante ne ñeel na programme yeeg nañu ko war a doxalee. Quotidien la ñu koy joxalee. Mi-temps diplomatique diggante Sénégal ak Maroc, ñaari njiitu gouvernement yi ña ngay woteeg dal ci ab commission mixte boo xam ne war naa am ndaje foofu. Ndaje ñoom ñaar ñoo koy jiite 26 jaar 28 ci réew bu Rabat. Supporteru Sénégal yi nag tañ tegoon leen loxo, nëbb leen jant bi, dinañu leen atte 4 fan ci weeru février. Kon xibaar yi daanaka buur na. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax. Nes kiis ñu ñëwaat ak yéen ci partie bu mujj ci journal bi nga xam ne dañu ko commenté, ñu andi ci ak Birahim Touré. Jaa ngeen jëf.